Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte.
Émission Askan bi.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Ku baax, ñoo ngi lay ziare.
Ñu ngi lay fay.
Ah, ñu bëggoon xam tur bi rek ak lan moo xew fi ba gars yi teew fi. Yaa ngi ànd ak Khelcom Matin.
Fii de maanaam gars yi waa kii nu mu tuddati Safinatou Amaan ñoo am ñun fekkoon ci maire bi, maire Touba bi. Am xale yu jigéen ñu fa jàppoon. Léegi bi ñu ko indee ci seen bureau bi, ku ñuy wax Sëñ Sidi Abdoulaat dikk di wax te di maslaa ak ñoom, ñu jàppante ak moom ba gaañ ko. Waaw, ba gars yi sant yi daal ña ko hôpitalu Janatu ñoom ñëpp. Waaw, ndax man maa ngi fay woote léegi, mais dégg naa waa maire bi fees na fa dell. Waaw, ñu ngi mais fële na le hôpitalu Janatu, mais boom bi nag moo am problème, moo xaw a feel moom. Waaw, loolu daal moo fi jot a am.
Loolu depuis kañ la amoon?
Depuis ay 18 heures 19 heures yooyu. Waaw, ay waaw, 18 heures 19 heures yooyu, waaw, ci àllarba ji. Waaw, parce que man may déggante ak ñoom. Maa ngi waroon fee taxaw. Mais après damaa yaakaar ne ñu ngi mairie ba tey, mais ma déggante ak ñoom après ñun ma ñu ngi ci poste bi. Bi ma dikkee laa fekk tasante ak ñoom ñuy génn. Ma wootee laaj na nag ñun ma ñoom Sëñ Sidi ma nga fële, ma nga hôpital. Mais wóom bi daal moo am problème daal, moo feel lan wax.
Ci ban condition lañ jàppee ñi nga xam ne nii ñoom lañ téye woon?
Maanaam ci wàllu solin daal ci leen jàppee. Waaw, ban dikkee nag ba si fii wàcc nañ leen lii liñ sol moom dara nekku ci, ñoo ko fekk ñëpp xam nañ liñ sol dara nekku ci, wax dëgg yàlla. Ñoom lan sol moom dara nekku ci, waaw.
Ñoom dañoo nekkoon maire di liggéey wala dañoo wàcc bay ñibbi?
Waaye ay civil lan, waaw, fa lañ liggéey, waaw.
Ay civil dañuy
Waaw, fa lañ liggéey, waaw. Te maire bi lañuy liggéey.
Muy waa Safinatou Amaan.
Waaw, waa Safinatou Amaan fekk leen fa, dañ faa jaar jàpp leen.
Maanaam li ma bëgg xam mooy wala ñi ñuy seetaan dañuy déglu ci Khelcom Matin TV.
Waaw.
Ñan ñooy civil yi, waa Safinatou Amaan wala ñu fay liggéey ñoo nekk ay civil?
Ña fay ñi waa Safinatou Amaan ñoo fekk ñoo ñiy liggéey ci mairie ba.
Waaw.
Waaw, génn ñu génn foofu ci buntu muy fekk leen fa jàpp leen. Andi leen fii ci bureau, seen bureau bi nag.
Waaw.
Léegi nag bi loolu ak affaire yooyu bi mu amee la Sëñ Sidi ñëw di wax di maslaa ak ñoom. Ci loolu. Léegi bi ñu bëggee dugg ci seen bureau bi, ci la problème boobu am. Waaw. Léegi ñu xam noonu ko ba ma xamum demee noonu daal ba boom bi fell noonu. Instant yi actuellement yi ma waxee yow moom ma nga hôpital Janatu moom.
Hôpital Janatu.
Waaw, ma nga hôpital Janatu.
Mooy Sëñ Sidi.
Waaw, mooy Sëñ Sidi.
Ndax lenn ci kilifa dëkk bi yëg nañ ko wala amoo ci lu leer?
Ah, kilifa gi de nga xam ne moo yore maire moom ma nga fa. Waaw, ma nga fa nii may wax ak yow. Ma nga hôpitalu Janatu.
Gis nañ mbooloo mi bëri fi lool, dañ doon manifester wala dañu doon xeex wala naka la?
Waaw, fii moom da doon manifester wu, gars yi sànni xeer yi. Xam naa am kii moo tax sax, mais kon ba tey moom fii moom wax kenn waxatu ko. Waaw, bu ñu ñëw mujj taxaw fii ñu ak gars yi arrêté, gis nga ñi boy yi yëpp. Waaw, mais xam naa kon moom fii moom kenn waxatu ko moom.
Booy dañoo bëggoon song seen.
Waaw, dañoo bëggoon song fii, waaw, sànni nañ xeer fii yëpp. Ba yàq vitre yooyu yëpp yàq nañ ko. Jot nañ koo yàq, mais xam naa fekk commandant bi nag mi ngi ci biir bu Janatu, mi ngi woon ci biir tëju. Xam naa ñu après ci la woote rapport ñu dikk calmer affaire yi. Waaw, noonu demee daal.
Ok, Khelcom Matin ma ngi lay jaajëfal baax di la gërëm.
Baax na, jërëjëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.